Moo tax kon li loolu ma wax foofu rek mooy kon noonu ma ko waxee, yaakaar naa leer na, maa ngi fàttali fi ma tolloon. Léegi nag sëñ bi dajaa li ma mu teg ci ne wantilaaqan min mabda'i shukri lin ni'mati wa raddil jamili wal wa'yi bil waajibi wal iltizam bi adaa'i diini al mustahaq jaat amdahu xaalisatan li wajhillahi nasihatan min alshawaib allati kanat tuxaaliju shuara fi amdaahihim istijdaan aw tazallufan taaratan wa isti'taafan wa taraxuman taaratan uxra min malikin jabbaarin yamliku zimaam al umur fawqa juz'in min ardillahi alwasia li kulli ajalin musamma. Mooy foofu li mu fa wax mooy Sëñ Tuubaa bokk na ci itam li ràññeetle tagg gi mu doon tagg yonente bi, mooy tagg wi dafa sell. Maanaam xam ngeen ne arab yi dañoo baaxee bu ñuy way tàmbali lan di wax ay jigéen ak ay àll yu kenn xamul. Ba ci saxaaba yi noonu lañ daa waxee. Gis nga Kaab ibnu Zuhayr, baanat Suaadu fa qalbil yawma matbulu, foofu la ko tàmbalee. Suaad mbir Suaad mu jigéen joo xam ne kenn xamul kum doon. Waaye sëñ bi loolu da ko génn ci wayam, dinaa ci ñëw léegi. Maanaam fi ne wayam du ci dugal yooyu. Fan lay tàmbali? Alhamdu lil xaqi al mubin man kawnuhu liya yabin, yooyu lay wax. Bu ma sant Yàlla, julli ci yonte bi, doo ko dugg ci li ko tax a jóg. Ñaareel bi itam moom Sëñ Tuubaa aw taggamit noonu ma ko waxee léegi, yonte bi kese la daa tagg. Loolu ma wax daa sanaun lam yakun madxa nabi is lam yakun li xayri min man xabi. Am na feneen fu mu wax ne daa xam ti daaxun lam yuqal fil muxtafa. Aw tagg woo wax ci ku dul muxtafa Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tagg woowu dafa réer, maanaam sànku nga, yàq nga say wax. Is kawnuhu baabal ataaya maxtafa. Am na feneen fu mu wax ne jamilu madaxi li jamilin abhaja salla alayhi xayru baaxin bahaja. Mooy tagg wu rafet yu may tagg kenn rek laa koy la moo ko yeyoo, moom laa koy defal. Mooy kan? Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa ay wayam li tax jamilu madaxi mooy wax ji moom ci moom xam na ne li ñuy wax ni wax ju neex la. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare. Ila maliki qad xuttu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama min fi lugaatihi. Maanaam ñi nga xam ne xam nañ làkk wi may waxee, xam nañ ne wax ji muy wax, wax ju yéemu la. Waaye nag kenn rek laa koy wax ci moom, muy kan? Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Li gën a yéemu nag mooy tagg gi mu doon tagg, wutu ci woon pay genn payug àdduna, wutu ci woon dara, da ko ci woon. Loolu mu wax ne walam urid zahrata dunya allati ixtalafat. Xam nga fa mu ko tàmbale mooy yaa akramal xalqi inni xaadimun lak ma ahya bi madxin wa dabbin bil qasidaati. Waaye walam urid zahrata dunya allati ixtatafat yada zuhayrin bi ma athna min abyaati bal imtadaxtuka yaa mawlaaya mubtaxiyan minka rida baadama tamxu xatiaati. Mooy yow mi nga xam ne yaa gën a tedd ci mbindeef, yaa akramal xalq, inni xaadimun lak, maanaam man fas naa yéene laa liggéeyal, maa ngi lay liggéeyal te fas yi ko yéene saxal liggéey bi. Maa axyaa li feeg maa ngi dund ci kaw adduna bi nag. Waaw, xam nga adduna bi lañuy jëfee. Boo demee feneen beneen adduna ba, boo faatoo ba dugg ci beneen adduna ba, foofu amatul ay jëf, foofa jëfandiku moo fa ne, waaye jëf fii la ne. Foofa it amul toppante. Yaman xam bu ñu fa demee amatul topp ci kenn, kenn ku ne sa xewali bopp ci nga ne. Nit ñëpp it ñooy tolloo. Yow àjjana bu ñu fa demee kenn ñëppay tolloo, mag du fa am ak gone, déet, sëriñ ak taalibe yooyu am fa, ay julleeg woor yooyu ne amatu fa. Kenn ku na ngay nekk sa bopp rek. Da nga war maal nag ña la féete kaw, ñi nga xam ne ñoo la gindi di say kilifa, ñoo lay ëppalee xewal. Ñoom it ña ngi seen xew, duñ la tal. Da nga leen, boo leen gisee itam, boo leen bëggee gis da nga leen gis, ñoom ñoo lay fekk si. Àjjana noonu la, ñi nga bëgg a gis ñoom ñooy ñëw, bu fekkee ñoo la ëpp daraja. Ndax boo fa demee ci ñoom mën nga faa gis loo bëgg, te foofu Yàlla bëggul ngay bëgg dara te doo ko am. Bu ngeen dee gisee lu ci ëpp ci kaw jaww ji rek ngeen gisee. Lal bi nga toog nga wax jugal mu jug, ngeen nekk ci kaw jaww ji war ba ngeen fa ngeen war a daje, ngeen daje, ngeen waxtaan. Mi ngoog. Moo tax ma axyaa mooy li loolu mooy dégg nii, mooy li feeg maa ngi ci kaw suuf adduna si ni di fi dund. Loolu am na ñoo xam ne ñu bari dañ jax jàpp ne boo ko waxee day mel ne sëñ bi dafay jóg. Xam nga sëñ bi moom ku ne xam na ne moom nekkatul ci kaw suuf si nu xam nga xam ne ku bëgg a jëm siyaare ji ko loo xam nga nekkatu ci.
Ma ngi ca geneen dund goo xam ne moom ci boppam ma ngay gis sunu adduna bii di xam lépp. Xam nga loolu buñ ci duggee day gën a gudd, waaye xam ngeen ne ku faatu ay xeeti xaaj, ay xaaji xaaj la, juróomi xaaj yoo xam ne yonent bi wax na ko, danañ ko waxtaan fii bi bis bu soobee Yàlla. Benn xaaj mooy lan? Mooy ñi nga xam ne ay yéefar la, ñoo moom ci duma lañ ne, ci seen bàmmeel moom duma lañ leen fa, duma yu metti. Ak jullit ñi nga xam ne tey dañoo bari ay rëcc rëcc ak sàggante, ñooñu bu ñu demee ci bàmmeel des na leen fa fóot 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 mu metti. Bu fekkee seetu ñi itam bu ñu demee yomal xiyam ñu dugal leen sawara ba keroog ñu set wecc rek ñu doog a dem àjjana. Ab jullit moom du sax sawara, waaye noonu la. Am na jullit ñoo xam nag seenu póot fii la yem, mooy xëy na bi ñu daata gën àdduna Yàlla teg leen wéradi ak i mettit yoo xam ne tax nañu set wecc, nga xam ne bi ñu dugg ci bàmmeel fekk nañu set. Am na ñoo xam ne jotu ñoo jaar ci taq-taq yooyu, mooy ñi gën a baax. Ñooñu ñëpp nag, ñooñu nag ay xaaj lañ, ay xaaj lañ. Am na ñoo xam ne fee bu ñu fa demee lan la ñu def? Nelaw, yëgu lii xew fépp, yëguñ ci dara. Ñooñu mooy ñi gën a suufe daraja. Waaye am na ñu leen xaw a tiim, loolu lépp mi ngi ci xaddis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi am na ñeneen ñu wax ñoo xam ne ñoom maanaam nekkuñ di nelaw, waaye mënuñoo gis àdduna bii nii. Ñoom seen diggante ak seen borom rek, insixaaluhum bi rabbihim ci lañ ne, mooy seen diggante ak seen borom rek lañ xam ak loolu, waaye fii nii mënatu ko gis. Am na ñu leen gën a kawe ñoom, muy ñeenteelu étape bi, ñoo xam ne ñoom mën nañ léeg-léeg ñu dellusiwaat fii ba seen àdduna bi, waaye du doon waxtu ne duñ fi mën a communiquer kenn it, duñ fi mën a communiquer kenn. Bu ko dee ñu delaat ci insixaal, comme nañee def insixaal bi rabbihim, mooy seen occupation bépp mooy seen borom tabaaraka wa taala. Juróomeel xaaj bi nag mooy ñi nga xam ne am nañ itlaaq, nga xam ne ñoom maanaam dañoo am liberté ak boy itlaaq ci fu leen neex dem fa ci adduna bi ak awaalim yépp, mën nañ faa ne. Ñooñee mooy siddiquuna yu mag ya, ay étape lañ ñoom it. Bu ko dee ñoom it ba tey ni ñuy séenee nañ nekk foofe ñu ne la ñuy séenee adduna bi ñu ne. Bu ko defee itam ku ñu bëgg a xeetli xeetli la, waaye gis leen loolu Yàllaa koy maye, loolu beneen affaire lay tam. Am naa ci kilifa goo mos a dégg ci kilifa yu baax yi, koo xam ne ci waa kër Sëñ Tuubaa la, wax ne ci njëlbéenam mosoon naa gis sëñ bi, bokk na ci lam ko laaj mooy ku la bëgg gis, sëñ bi ne ko ah loolu nag Yàlla lay neex rek, mooy da nga koy lijjanti ca Yàlla, moo lay muril kiiraay nga seen ko wala nga communiquer moom. Waaw, am na ñoo xam ne waxtu ne maanaam Yàlla dana leen taw fexal ñooñee waxtu ne ñu jàll ak ñoom, yal na Yàlla boole ci gaañu. Bu ko dee kon dund gii nii fi la ab liggéey ne, fi la jëf ne, maa ahya bi mat in. Waaye li xorom li ma doon indi, li doon indi foofu mooy li sëñ bi wax ne walam udit zahrata dunya allati iqtadafat yad azwaay, mooy liggéey bii nii ak tagg bi may tagg liggéey li may liggéeyal yonte bi, daray àdduna su dekkuma ko ci. Xam nga nun ñu bare bare ci noonu li yàq suñu jëf, li tax du dem fenn, li tax du dem fenn mooy secret jëf yi lañ xamul, mooy sellal ci la mbir mi ne, ixlaas ci la mbir ma ne. Li feeg yow am na benn sabab bu tax ngay def lii nii, doo dem fenn, te li ngay def Yàlla du ci am soxla. Li nga jëf lu mu rëy rëy rëy, na Yàlla keese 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 tax, bul bëgg dara ji àdduna. Am na ñoo xam ne lan moo leen tax di liggéey mooy ami maqaama, maqaama yi gaa yi waxtaan ñu am ci, wala ñu àgg ci, wala yi ñëw nett li ñu mën ko gis. Yooyu li feeg mi ngi lay tax di def, fenn doo fa dem. Da ngay sonn rek, sonn sa bopp, waaye doo gis dara, doo dem fenn. Wala boog seytaane moo lay fooye. Seytaan lu ne mën na la ko wan. Seytaane am na sax aras ci boppam, am na ñoo xam ne leen wan fii mu aras, yow xamu fi aras, bu la fa ne da nga jàpp ne fii la. Ah, nettal naa ba tey Imaamul Junayd, téere bi boobu nga xam ne danaa ñëw Imaamul Junayd di ko tërbiya ba mu yàgg benn bés gisatu ko, mu yónnee laaj ko, mu ne ko ah man kat la ma fa doon sàkku man Yàlla defal na ma ko, moo tax léegi ñëwatuma. Mu ne ko loo am? Mu ne ko man kat bis bu set fi ne bu ñu liggéey ba noppi dafa may malayka yu ñëw jël si ma, nu dem aras, bu ndemee foofu la ne ba fajar nu doog a del siwaat. Imaamu Junayd ne ko yow bu ñëwetee daal ba nga nekk aras ba kii, na nga essayé nga wax laa xawla wala quwwata illa billah, nga tudd foofu Yàlla. Waaja Gaa yi jël si ko, mu dem gis ko, dañ koy way ay dañ koy wan ay lumière yoo xam ne, xam nga lumière yow mosoo gis affaire Yàlla, xamoo ci dara. Moo tax bu ñu la wanee ay lumière yu xoy xoy yu mosoo koo gis fii, day gis gaa yi léeg-léeg day gis ko xam ne ah man gis naa image yoo xam ne gis naa daal maanaam lu ma traversé loo xam ne ah loolu xamoo seetaan na jóg xamoo kii. Moo tax mu dansé. Sëñ Tuubaa boo gisee mu wax ne xamun bi mah mah yi tasawufin mah mah la ko tudd tasawufin nazar bi xeeri tashyiin murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abada li annahu yaquuduhu sheytaan wa nafsu wal hawa. Loolu la sëñ bi wax. Waa ji bi gaa yi ñëwee ba mu nekk ci digg lumière yi, mu yëg bànneex ci kiyam, da nga am gis mbir yoo xam ne yu nu rafete amul fenn. Mu jekkee ko wax la ko sëñ boo xam ne imaamul Junaydi al Baghdadi radiyallahu anhu, laa hawla wala quwwata illa billah. Mu jekkee ko rek gis lumière yëpp fay, ñu tàmbali fu ne am pes di ko fa jógee, ñu di ko ñii di ko pes tel tel tel, affaire yëpp fay, lamp yi fay, mu la dem këri ayo ñu dóor ko fa dóoru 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 ba mu yewoo gis ne naka de sën bi ci ginnaaw fi ñu tuure mbalit ci ginnaaw foofu la nekk naka de ay jinne ko doon jël ak jinne yi, xam nga sayaatinul insi wal jinn ci in jinne ko jël di ko wan image yoo xam ne xamuñu xamul mosu koo gis, mu jàpp ne foofu mooy àjjana wala foofu mooy alas. Imaam dina leeral ko ne ko yow da ngaa teel a dem, xam nga feeg sëñ bi bay wula demal nga jekk demal sa bopp naa gis naa nangam, xam nga yi ngay gis nii moo tax bul ko wóolu. Moo tax nag yooyu yëpp bu mu la tax di jëf, moom la sëñ bi wax fii, loolu lañ fi jàng. Wala urid zahrata dunya allati iqtatafat yada Zuhayri, Zuhayr ibnu Abi Salma la ko buuram ba doon jox ci ay xéewali àdduna, gis nga jëriñu ko dara. Seydina Omar mas na ko wax lu mel noonu, mas na ko wax doomam wala moom ci moom. Sëñ Tuubaa nag loolu dana ko wax, loolu taxu may liggéey. Wala urid zahrata dunya allati iqtatafat yada Zuhayr bi ma asna min abyaat ba lim tadaxtuka yaa mawlaaya mubtaxiyan min karrida ba'dama tamxu xatiaati. Ñaar laay sàkku, mooy li muy tudde moom xatiyaat, mooy ay njuumte ak i bàkkaar nga faral ma ko. La ci topp mooy lan? Rida, ngërëm, sa ngërëm rek lay sàkku. Loolu nag moom rek moom la murit bu ne war a sàkku itam. Kon dama yamani foofu, bu ko defee ñu taxaw foofu, xam ne kon loolu rek lañ ci jàngee noonu tey jii. Mooy boo gisee sëñ bi wax na ba tey maa axyaa, mooy diiru dund moom la liggéeyam boobu. Taalibe bi boo xam ne itam sa mbir danga ko acc Sëñ Tuubaa, sa mbir na nga fexe ba itam nga fas yéene sa liggéey nekk lan ngirug dund, ngirug dund. Bu ko defee itam lu baax itam nga bañ caa xeeb dara, te looy def Yàlla rek rek tax, bul def ngir leneen. Leneen loo mën a def sànk nga say jëf. Loolu lu am solo la. Bari na ñu am pësteef, te la ñuy am pësteef la ñuy def Yàlla du ci nangu dara. Mi ngoog loolu suñu borom wax na ko ba tey ci Alxuraan. Te dem yowmal xiyam, xam nga fii nga nekk fi di sonn di kër kër yi, dem yowmal xiyam ñun la yow li nga doon jëf nanguwuñ ci dara. Ah loolu nag loolu dara gënu ko rëy ci musiba bi gën a rëy, loolu mooy problème bi gën a rëy ci kaw suuf. Ñu suul la fii ba noppi nga yewwaat gis sa jëf yi nga daa def, xam ne lii nga def ndekete baaxul, te mënu delsiwaat. Xam nga fii doo delsi di jëfaat, loolu lu rëy la. Yan Yàlla musal ci yooyu. Bu ko defee itam nit ku ne la mu war a gën a yittewoo mooy Yàlla jégal ko ay bàkkaaram. Wax dama tam xu xatiyaate mooy li sëñ mujj wax. Sëñ Tuubaa nun xamuñu lenn lu ñu mën a tudde ci moom bàkkaar. Moom ci moom wax na lam ansi rabbi, mësta mooy Yàlla, lenn lu Yàlla tere mësu ko def ci kaw suuf. Nit koo xam ne mësta mooy Yàlla te teewul mu jéggulu Yàlla, te loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jëkkoon. Yonente bi alayhi salaam wax na ne bis bu ne innahu la yugaanu ala qalbi fa astaghfirullaha fil yawmi. Am na riwaaya boo xam ne wax ne akthara min sab'ina marra, am na benn riwaaya boo xam ne wax ne mi'ata marra, bis bu ne dinaa jéggalu Yàlla 100 yoon.
100 yoon. Te Yàlla wax na ko ne ko nu mu ko waxate, inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar. Mooy li nga def ak li nga defagul lépp Yàlla jéggal na la ko. Teewul bis bu set mu jéggul Yàlla 100 yoon. Mooy loolu liñ ci jàngee, bul yaakaar ne set nga, parce que toog benn diir te sa xel nekkul ci Yàlla, loolu fi ne sikk la ci nit Yàlla yi, sikk la ci nit Yàlla yi. Sa xel waxtu ne dafa war a nekk ci Yàlla. Moo tax Yàlla defal nag tawfeex yi, ndax yooyu yëpp it tawfeex yi suñu borom rek moo koy maye. Yàlla defal tawfeex jooju ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Bu fekkee am na benn laaj lu mottale ko wala ñaar, su amul nag ñu def ñaan. Bismillah. Su fekkee amul laaj ñu mottale ko ay ñaan. Bismillah.
Danaa laaj est-ce possible alhamdu wa shukru maa lillahi, comme xam nga ñaar yooyu yëpp xeetu sant la, léegi ba xam alhamdu moom ba xam daa gën a motale wala shukru tamit ñoom ñaar.
Waaw, ñaar yooyu bokkuñu. Alhamdu ak sukuru, ñaar yooyu bokkuñu. Sukuru dañ koy def mbindeef, dañ koy def mbindeef. Ah, sukkuran lakk, loolu ñëpp ko xam, laa ko arab daanaka sukkuran sukkuran yooyu da nga koy dégg ci arab. Loolu nag mbindeef lañ ko am, mbindeef sukuru la moom. Xamdu nag Yàllaa ko moom, Yàlla rek lañ koy def. Mooy alhamdu lillahi, loolu la Yàlla wax ci njëlbeenu téere ba, alhamdu lillahi mooy Yàllaa ko moom. Xamdu moo gën a kawe sukuru, ndax sukuru mbindeef mën na ko am, waaye xamdu moom Yàlla rek moo ko jago. Sëñ bi nag xeeti sant yépp moom mooy pëse bi ma doon wax le, xeeti sant yépp da koy bëgg a dajale sant ci Yàlla. Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi wala di abdillahi. Waaye li mu koy sante mooy lan? Mooy xéewalu yabal gi mu yabal fii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ala nabi wala di abdillahi alhamdu wa shukru, xeeti sant yépp sant na ko ci. Loolu danaay wax ne boo gisee yëmut ci xeeti sant yi nga xam ne moo am ci luxal arabiya, lakal mahamidu fasal, am na fu mu wax lakal mahamid, mahamid léeg-léeg mu jamoo ko mahamid, mooy jamu mahmada yaakaar naa. Nga xam ne kon xeeti sant yëpp da ciy bëgg a sant Yàlla, waaye lakk yëpp, lakk yi mu xam moom ci moom yëpp da ci bëgg di sant Yàlla. Fi ne am na bayit boo xam ne wax ne rabba sama wal ardi laka rabbal arsi laka saraftu jërëjëf wa merci. Merci tubaab yi mu àndaloon ci la ko déggee, ñoo xam ne mooy ak cant. Mu gis nga moo tax mu wax ko ci làkk yi mu xam mooy wolof ak donte ma xam ne yeneen làkk yu bari Yàlla xamal na ko ko, rawatina mujj gi, ndax ki Yàlla defal fatxu làkk yi àdduna sépp lay dégg. Loolu mbir yi nit Yàlla yi la. Waaye bi muy ànd ak tubaab yi booba dégg merci, ñu xam ne merci moom cant la, jërëjëf it moom mooy làkk yu nàmp yëpp. Gis nga mu sant jaar rabba sama wal ardi rabbal arsi laka sarabtu jërëjëf wa merci. Loolu nag mooy indi li nga wax rek, alhamdu wa shukru maan lillahi, mooy xeeti sant yëpp mu boole ko sant ci Yàlla. Aywa, léegi nag kon mas naa def ñaan xanaa fekk amul benn laaj wala ñu def ñaan. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi.